Waaw, wat ba wéy na. Amadou Mame Diop la ñu fal président Assemblée nationale, muy une surprise. Mimi Touré mi ñëpp doon xaar, moom itamit mer, ñëpp jàpp ne dafa gedd. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, man Mimi Touré dama jàpp ne rek dafa bokk ci rare personnes yi nga xam ne xaw nañoo am fullay bu leen Macky Sall bëggee foyee ñi bañ, parce que Macky Sall ñi mu àndal ñëpp lay foyee. Tey mënoo yor parti nga ne say nawle nga fi dajale liggéey ngeen séq. Wax ma benn nit laa wax buy exister APR bu ne la man xamoon naa ne Modou Mame Diop day falu. Amul. Moom ak jabaram ak magi jabaram muy Mansour Faye, Macky Sall, ñoom seen famille ñoo toog def lu leen neex ci suñu institution Sénégal. Mbaye Ndiaye du ko wax parce que dafa sarxe boppam. Seydou Guèye du ko wax, dégg nga, Mor Ngom du ko wax. Ñoom ñépp mel na Moustapha Cissé Lo moo fi daan taxaw ne man maa bañ. Est-ce que xam nga ne dana am ministre yoo xam ne fii ñemewuñoo woo Macky Sall, bu ñu ko gisee conseil des ministres la. Ab député moom mën naa toog at do gis Macky Sall. Amuñu bureau politique, amuñu cellule de communication, amuñu dara. Macky Sall buur la ci APR, di def lu ko neex te kenn du sëqat. Mimi Touré nag ginnaaroog Macky da koo nenut. Boo bëggee dégg-dëgg, loolu doo nga mooy problème bi. Souvent bu Macky bëggee def yenn affaires yi, da ko naan arrête, dégg nga. Te boo xoolee moom doo nga mën a nekk ak moom. Mimi Touré li mu mën a am ci Macky Sall, Seydou Guèye du ko am, Mbaye Ndiaye du ko am, kenn du ko am, parce que Mimi bu day fëpp. Ñee nag moom daanaka ñoog si ngom bu ñuy yooyee yam dara dafa nekkul yambar rek, parce que lii mu def nii da ngay xam ne jabaram moo ko ko defloo ak Mansour Faye, parce que Mame Diop xaritu Mansour dong la. Voilà. Mimi nag su ko neexee parti la yor, bu ñu fi dogalee lu ko neexul ci biir parti bi la bokk, du parti jàmbur. Parti bi moom da cee bokk, di ci def énergie am, di ci def xam-xamam, di génn di défendre parti bi. Su gisee lu mu xamul, am na plein droit taxaw ne lii man ànduma ci. Voilà. Te benn benn nit boobu dong nga ne ngay gis APR kuy taxaw naan Macky Sall ànduma ci de. Fexe na ba nekk dictature ci seen kaw. Dictature boobu nag la bëgg a installé ci kaw sénégalais yi, te sénégalais yi duñ ko nangu. Man de duma ko nangu, te ñu mel ne man duñ ko nangu. Lu mu fi def lu dul yoon dinañ ko ko wax. Bu dee day tëj nañu tëj, bu dee day rey nañu rey, mais danañ ko wax li ñu xam ñun. Voilà, parce que ba mu fi nekkee ëpp ñu woon ay mbokk, ëpp ñu doole, ëpp ñu dara, te da doon wax li ko naqari ci réew mi ba xëy falu. Ñun itam dañuy wax lu ñu naqari, waaw.
Bu ko neexee na leen tëj, bu leen neexee na leen rey. En tout cas ñaar activiste mën nañ leen jàppee noonu, muy Abdou Karim Gueye, Karim Xrum Xax, ak Cheikh Omar Diagne. Ñu ngi ci kaso bi. Seen naataango jàpp ne Macky Sall leen tëj, waaye daal yoon jàpp ne daal dañoo diffuser, diffusion de fausses nouvelles lañ leen toppee, maanaam fësal ay information yi nga xam ne ni dëgguwul. Arrestation yooyu nga xam ne ni mu ngi tukkee ginnaaw décès imam Alioune Ndao bi, nan nga ko gisee?
Waaw, danga may may ma jaalewaat imaam Alioune Badara Ndao, tey ñaawlu bu baax a baax yii nga xam ne bokk na ci détail gi ñu détaillé deewam gi, mooy di jàpp ay nit naan yéen a wax lii, yéen a wax laa. Gis nga Karim Xrum Xàq li mu wax mook sénégalais yépp ko bokk wax. Yow mii déeg ma imaam luus na ci yow, man mii déeg imaam luus na ci man, am na lu ci sama xel di xalaat, am na lu ci sama làmmiñ di wax. Dégg nga Karim, bu fekkente ne daf ne dañoo rey imaam, nit ku deewagul kenn du ko tàggee. Karim ba imaam deewee ak génnee àdduna ak léegi musta waxaat benn wax. Dégg nga lii ñuy def nii ay tappale la. Te man maa ngi encouragé Dame Mbodj, gis naa ko mu génn ci def sortie, nee na bu màggal gi jàllee dina ci taxaw. Maa ngi lancé Sénégalais yëpp appel di wax Dame Mbodj man jox naa ko sama bopp. Woote boobu mu woote ci Karim Xrum Xàq ak Cheikh Omar Diagne ñi génne leen kaso bi, dama ciy dem di participer ci, dama ciy ànd. Man ak sama mbooloo ak képp ku ma am maa ngi lay woo foofu. Ak di fàttaliwaale force spéciale yi, parce que Imam Ndaw li ko rey defut lu dul ñu jàpp ko, sénégalais yi toog di ko seetaan bañ rey ko. Noonu laa ko mën a jàppe, parce que buñ ne rey ko mooy nit bu fekkee dafa am 50 at ak nangam nga jàpp ko tëj ko kaso pendant 3 ans, amul hygiène de vie, amul faj bu baax, amul lekk gu baax, xam nga ne kooku dundam tax na suuf ba noppi, suñu waxantee dëgg. Kon imam sàgganu sénégalais yi moo tax lii ko dal dal ko. Kon sénégalais yi waruñoo continuer di sàggan ñuy jàpp ay nit di leen def ci kaso yi naan ay force spéciale ak ay lu kenn xamut. Yooyu yëpp dañ ciy jóg wax ci, parce que Sénégal tamit il faut nag mu nekk pays démocrate.
Duñ jàpp ñenn ñi ay problème politique yu ñàkk solo, ñu tëj ci ay nit ay pendant des mois, des mois, ñu toog fii di xool. Loolu duñ ko nangu. Dañuy génn marche ko, kaas ko. Dame Mbodj, gis naa li mu wax, maa ngi koy ñaan nag. Gis naa ko muy wax ak ku mel ne Masor Kandji. Maa ngi koy ñaan bu mu tontu Masor Kandji, na ko bàyyi, parce que Masor amul fu mu jëm. Ñàkk fu mu jëm mënta weesu benn màggatum gendarme moo xam ci Sénégal muy nekk ci télé yi naan day chronique, mosoo koo gis. Gendarme bu retraité dafa war a am réserve, waaye mënoo nekk ci télé yi di taltali di wax. Te Macky Sall mi ngay topp yow, bindeewu la bic, crayon la la bindee. Bu la gomee nga dañ doo fa dara. Gis naa ko nag muy rëyu làmmiñ naan tararara di bari wax. Masoor ko bari wax la te war a dal. Dégg naa ko nag muy wax lu ko neex naan Dame Mbodj amul xam-xam. Bu Dame Mbodj amul xam-xam, xanaa Masoor moom amul xam-xam. Nee na moom moo dàq jàng Dame Mbodj. Loolu mu wax, man maa ko weddi. Masor Kandji laa wax, amul diplôme benn bu mu amee ci université bi, amut. Musta dem ci université bi. BFEM la am, BFEM moom la dugg gendarmerie. Nit ko am BFEM nan lay weranteeg Dame Mbodj nga xam ne cadre la, génération bi mu àndal moo ci dàq jàng. Il est diplômé université Cheikh Anta Diop. Booy wax nga wax say wax rek, mais bul na maa ko dàq jàng, loolu ay sos la. Dame Mbodj mën naa jàngal Masor 10 at di ko jàngal, di ko jàngal. Masor garde lii mu doon def nii muy police gendarmerie, diplôme mu expérience la li, maanaam expérience lañ ko doon la doon liggéeyee, mais liggéeyewuloon xam-xam. Parce que OPJ muy officier police judiciaire dong la am ci ab diplôme. Bu amee beneen diplôme, Masor Kandji, man maa la défier, génne ko. OPJ boobu, xam nga ñaata yoon la ko Masor def? Ñeenti yoon. Barke Sëñ Touba, quatre, trois fois Masor Kandji def na ko concours boobu, mënu koo am. Quatrième fois la ko am. Ba pare bëgg a taxaw fi naan man damaa am xam-xam. Ban xam-xam la am? May wax mu naan il est diplômé Nations Unies. Nations Unies, loolu lan moo fay, lan lañ fay jàng ba ngay diplômé Nations Unies? Kay dañ lay yónni, boo demee ñu may la ab certificat. Man mii bu ñu ma fa yónni woon, bu ma demee, bu may ñëw ñu jox ma diplôme boobu. Loolu du xam-xam. Masor Kandji, bu fekkee da nga ne yow yaa raw Dame Mbodj, génneel ma benn di yaa fi gën a bari wax nag. Ku la tudd di nga def 100 000 audio ci kawam, di ko saaga, di ko xas. Loolu amul problème. Ñun ay saagaa ki xas kooku lijjanti wuñu ko. Waaye man Cheikh Bara, man maa la défier yow Masor Kandji, doo génnee ab diplôme boo xam ne université Cheikh Anta Diop moo la ko jox. Doo génnee benn diplôme boo xam ne passé na OPC, te ñetti yoon nga ko def doo koo am. Te élève troisième bu demoon def ko amu. Ñun fii lañ dëkk, kenn mënuñoo nax. Yooyu muy def yëpp ay trafic influence la, ay coow di jéem a nappaatee ko wax. Moomul nit ñi. Imaam Ndaw du moroomam. Dégg naa la mu wax ca set Sénégal, seen télé bii la ko waxee. Ay su ko jaan matee bu yeexee dem nangam nangam. Moom imaam juru ko, nee na du xaritam, nee na du daraam. Bu dee na maanu ci dem, buy faral Macky Sall na ko faral. Man maa ko ko wax. Masor Kandji, dégg naa nga naan da ngay pelante. Booy pelante nga def ko ñaar. Fii mënoo fee nekk di tappale, duñ la ko wax. Imaam Ndaw du sa morom, faatu na, bàyyil jàmbur. Alors wala da ngaa defe ne doo dee ah.
Major Kandji amul xam-xam, loolu moom est-ce que wax bu wéeru la? Parce que major it am na parcours ci kaawu Ino Alex, dem na moo jàppaloo Pape Ndiaye, ñoom Ino Alex ak yi demee noonu moo leen infiltré woon.
Gis nga lii nga wax nii, gis naa ko télé bu mu toog, bande Ino Alex maa leen jàpp bi ma leen di jàpp. Gis nga ñàkk a tekki dara ci gendarmerie moo tax ñi lay yónni ngay dem ba Gambie di toppi ab sàcc. Gendarmerie boo fi nekkoon, nekk ku diplômé, nekk ku cadre, am xam-xam, kenn du la yónni ngay toppi sàcc. Ki ñëw gendarmerie tey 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 mën nañ koo jox mission ne ko demal toppi sàcc sàngam, mi ngi Ghana wala mi ngi Mauritanie. Loolu kay day wane ne yow ku ndaw nga ci gendarmerie. Masor Kandji du dara, benn simple enquêteur la, jàngul droit, benn livre gum jàng ci droit amut. Man xam naa ko bu baax de, jàngul benn livre ci droit. Xam nga lan la jàng? Simple enquêteur la. Enquêteur da ngay teg fii code procédure pénale, teg fii code pénal bi. Su nit ñëwee, xam nga brigade, xam nga lan lay àtte? Galaas dama doon liggéey kii bon bi fayuma, ah sama jëkkër, sama jabar démb mbaxal mi ma toogal daa saf xorom, maanaam yu ñàkk fayda yooyu. Loolu la ñuy àtte, loolu la ñuy enquête, mooy problème koñ. Dégg nga, man damaa defee ne sax foofu la jëlee détail yu bari yi mu nekk. Mais enquête criminelle kooku section de recherche moo koy def, te Masor mënul dem section de recherche parce que niveau am yëggul foofu. Simple enquêteur la, sous officier gendarmerie la, du officier. Dégg nga, ñi màggat te bàyyi gendarmerie, gisuma ci kuy taxawaalu ci benn télé wala benn internet di wax. Dégg nga, ñoom waagaan faye ngi nii ak Masor Ndaw, Barki démb bu gaañu na. Ñoom ñëpp, ñii maison de justice lañ yoroon, ñii ci affaire gardiennage, ñii ci affaire sécurité. Capitaine Touré mii génn gendarmerie bu yàggut, gis nga ko, ma nga mairie Dakar di liggéey ci sécurité. Moom bu fekkonte ne xam na dara wala li incarné gi muy incarné ci boppam mi ngi ci moom, dana Macky Sall mi muy topp dina ko jël mu utiliser ko ci leneen lu dul bàyyi ko ci télé muy lambar lambari di wax. Yow ba nga juddoog léegi yaa ngi fi, boo xam ne benn masooru gendarmerie wala benn officier police gendarmerie bu retraité bu nekk ci télé yi ñu koy invité muy wër di coow. Pour lan gendarme yëpp duñ ko def, moom mu koy def? Mooy amul xam-xam, amul diplôme. Man maa la ko wax, masoor. Gis naa na nga mel ne gendarmerie sa kër bàyyi la naan dinaa la yóbbu gendarmerie. Yóbbul. Boo ta ku fii ku fi tappale ñu wax la ko, da ngay tappale. Man maa la ko wax, Masor Kandji. Dégg nga, Ino Elex googu muy wax tamit, c'est archi faux. Da ciy wax loo xam ne dara du ci dëgg. Man maa la ko wax. Gis nga, seetaan naa Masor Kandji ci télé bii, mu ne mu mel ne moom moo demoon kër Badaloo di jëli Ino Elex, ñu fiir oto ba mbëkk xaw ma lan. Loolu c'est archi faux. Loolu mu ca wax amul. Man ka defoon intervention ba xam naa ko. Ñoom braquage boobu mi ngi amoon ci station mobile bi nekkoon ci suufu pont émergence bi. Fi la braquage bi nekk ci ànd bi. Bi gars yi defee braquage bi 2 heures du matin, dem kër Badaloo, ñu signalé ko police. Ñetti nit lañ, ñetti ñi demoon ñëpp xam naa leen. Ki leen jiite woon Senghor la tudd, gendarmerie Hann. Senghor la sant laay wax, du ma tudd turam. Gendarmerie Hann. Gis nga, bi ñu demee, waa ji ne noo toog leen ma dem di fekk booy yi pare, ñu mbëkk ko mu daanu. Masoor bi mu koy nettali dafa mel ne moom moo doon dund loolu. Te moom Masoor moom mi ngi nekkoon ci brigade de recherche conk la nekk. Conk nan nga fay jógee di dem intervention sa loo xam ne Hann la, te Hann am gendarmerie foofu du zone am. Donc li muy wax, ñun dañuy toog di ko seetaan, maîtriser wu ci dara. Xam-xam yi muy wër naan da koo am, amu ko. Masor Kandji benn simple diplôme la am, te diplôme bi def na ko quatre fois doo koo am. Kon kooku wane na ne loolu nilaar la. Te man maa ko wax. Ku bari wax nga nag, xam naa ko, saaga ma, xas ma, waaye boo ma xasee man doo xas kenn, parce que man xam naa la bu baax a baax. Te boo ko weddee xas ma, waaye boo may xas ngir Yàlla rek nang ci bul man lu wax ji gudd gudd gudd, indaaleel ab diplôme. Lu wax ji gàtt gàtt, Masor Kandji, indaaleel ab diplôme. Keneen ki ma ciy booleet mooy Moustapha Diakhaté, nga xam ne moom booy wër ko xamadi ak ku ñàkki teggin ak ku dof, demal nga jël Moustapha Diakhaté. Dégg nga, Moustapha Diakhaté traité na imam terroriste bay dal ci kaw juge bi ko àtte. Nee na juge bi àtte Moustapha, juge bi àtte imam Kandji, imam Ndaw, def na lépp ba mu des justice. Nee na juge bi tegut yoon bàyyi gi bàyyi imam Ndaw. Dégg nga, kon traité na ko de terroriste, def na ko coupable na li ñu ko doon giiñ, traité na ko de fou. Nee na ay doomam dañ ko war a jël. Moustapha Diakhaté ko wax de. Nee na doomi imam Ndaw dañoo waroon a jël imam Ndaw yóbbu ko faan faji ko ndax dof na ku dee. Dégg nga, di sa moroom mos gor nga ne ab jullit nga, mu dee nga taxaw naan dof nga woon. Dégg nga, Moustapha Diakhaté ko wax de. Nee na imam Ndaw du républicain. Ma ne ko nag yow ab ibaadu la, gëmul tariixa la wax. Ma ne ko yow Moustapha Diakhaté, bu ñu waxloo Moustapha Diakhaté moom moomu moo gëmul tariixa. Ñun ba muy ngénte taawam fekkuñu fi de, waaye Tuubaa gii lan dëkk, mu dëkk fi, xam nañ lépp. Sëñ Seex Mbàkke ko yar, mu bàyyi fi di tariixab sëñ Tuubaa bi dem nekkub ibaadu te du ko weddi. Bépp bi ñuy ngénte taawam mu koy tudde yonent bi, booba gëmul sëñ Tuubaa ba gëmul benn tariixa. Bi muy génn tariixa bi ñun ñëpp yëg nañ ko, te bi muy dugg kenn yëgaatu ko. Na la woonub sëriñam du murit, du dara. Moom Moustapha Diakhaté moom imaam Ndaw ko gën 100 000 yoon, ndax imaam Ndaw lu mu dee dee dee, Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma yaru ko, mu xëy xëy weddi sëñ Tuubaa di topp lu kenn xamut. Lim doon xas yonent bi, ñooñee mu demoon di leen toppi ñoo ko jàngal xas yonent bi, mooy ñoom Omar Sall. Gëmul sëñ Tuubaa, du murit, na bàyyi li muy wax. Bu dee imaam Ndaw daa bon parce que du murit, moo gën a bon imaam Ndaw parce que moom du murit. Loolu benn la. Dan nee na imaam Ndaw du républicain, dafa bëgg a def Sénégal comme Daesh. Moom tamit du républicain, parce que dama lay wax benn affaire. Yow fan nga mas a gis ab républicain, kuñ ne républicain nga, ab juge atte ba pare nga ne juge bi li nga atte teguwut fenn, di xas juge bi parce que daa atte lu la neexut? Kooku du républicain. Na wooyee leneen boppam ba mu nekk ba mu des républicain. Nee na imaam Ndaw dof la, dañ ko war a yóbbu faan. Moom fu amee fu raw faan lañ ko war a yóbbu, parce que moom wérut. Te man wéradi gi dama koy justifier mu leer. Yow ab journaliste nga. Moustapha Diakhaté kan la bëgg mu nekk président Sénégal? Ponkal mu ne léng ak sa bijaaw, nga toog ba mu neex la nga ne man damay politique.
Te yow xamoo ku ñu war a fal, maanaam àndoog Macky Sall, opposition bi ku ñu wax nga xas ko. Kon moom xanaa daa bëgg Sénégal dootu am ab kii koo xam ne yow élection maire yi àndoo kenn, kenn doyu la. Élection législative àndoo kenn, kenn doyu la. Àndut ak Aar Sénégal, bu ca àndoon dem bokk ca coalition ba, bokkut fenn. Moom xam nga ab lan la, muzabzabiina bayna zalika, laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay. Xam nga mooy kan? Macky Sall dafa xaraam, waaye jabaram dagan na. Di xas Macky Sall guddi, di dunde jabaram bëccëg, loolu lay dunde. Bu fekkee Macky dafa bon, na ba Marème Faye. Moom liggéeyut, amul benn xëy mu muy def, day wër di coow donc télé bu demu dem fa di xas ay gor. Man maa la ko wax, yow Moustapha Diakhaté, su fekkee Macky Sall mi ngay xas dëgg la ci yow, éliminer sa diggante ak Marème. Macky mënta bona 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 bon ba egg fi nga koy bonale. Marème Faye di baax ba noppi ñuy ànd di bokk benn lal, loolu neexante dëgg. Ah, na wax ne rek kay Marème Faye moo koy tooyalal ceebam, mu di ko tagg. Gor yii muy xas nii gënu leen. Moustapha Diakhaté, ñun xam nañ ko bu baax. Ndakaaru googu lu fa nit di def ñun yëg nañ ko de, te am na yoo xam ne bëgguñu koo waxal nit ki. Dëggu googu muy jaay naan daa dëggu, daa dëggu, billaahi, ah, xanaa ci micro la dëggu, waaye ni muy dundee biir Ndakaaru de moom dëgguwu ci moom, te man maa ko wax. Voilà, su ma bu ko neexee na ma porter plainte. As gor su dee nga naan dafa dof ak lu ma xamut, moom mooy dof bi, moom mii politique te xamut ku muy politigal. Yow maire bii jaay gerte caaf, bu ne la Macky Sall baaxut, boo ko nee ku baax mu ne la diw. Ah, borom sareeti mbaam yi, boo ne leen woon Macky Sall baaxut wala Macky Sall baax na Sonko baaxut, wala Macky Sall baaxut waaye Abdourahmane Diouf baax na, wala Bougane baax na. Mais ab koo xam ne yow ba nga dalee politique ak léegi, maanaam nit koo àndal doo nga mën a goo koo am, kooku bu ñuy wër dof nañ la jàpp. Moustapha Diakhaté dof ay reen lañ ko war a jàpp, takkal ko sagari dof, mu dem ca dof ya. Moo gën a wéré di ñëpp, parce que moom na wut kenn ku mën a fal, koo xam ne réew mi d'accord goo ci kenn jiite ko. Yow kooku ci anarchie lay woon nit ñi. Bu mu ñu fontoo nag, li mu wax ñaaw na ba ci kanamu suñ borom. Démb ba ma ko dégloo, sama xol bi tàng na jër, parce que nit ku dee mënatulaa tontu, nga taxaw di ko accuser de dof, di ko accuser de terroriste, di ko accuser de salafiste, lu ne nga wax ko ko, c'est parce que dee na. Mais boo ko lii nga wax nii, lii man maa la wax, lii ma la wax man tamit, bu la neexee maa ko wax tam. Li ma lay wax, yow yaa wax léegi Abdourahmane Diouf. Gis nga Abdourahmane Diouf, man bind naa ko message, mi ngi nii sama téléphone bii laa ko bind message. Ma ne ko: Abdourahmane, seen coalition bii ngeen di def de, du ngeen am ay député. Nii laa ko waxe. Xam nga lu tax du ngeen am député? Mooy Moustapha Diakhaté mi ma gis muy ñëw ci seen conférence de presse. Moustapha Diakhaté du nekk lu Yàlla nekk, du nekk lu Sénégalais yi nekk. Yàlla bëggu ko, Sénégalais yi bëgguñu ko. Te lii ma la wax, bu ngoon ngaa du ngeen am député. Plus fort reste lañ jàlle. Adduna bépp jàppoon nañ ne Aar Sénégal dina am cinq député, waroon nañ koo mën a am. Mais Moustapha Diakhaté moo amul barke, Yàllaa ko bañ. Dugg gi mu dugg ci seen conférence ba toog fa nii, ci la suñ borom roccee sirub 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 bi. Boo xoolee Moustapha Diakhaté, ñim bañ ñépp, Yàllaa ngi leen di yëkkati. Yàlla na ma Yàlla boole ci ñim bañ man, ndax moom ku mu bañ mu baax le. Dafa bokk nag ci ñi nga xam ne moom man dama koy ñaanal Yàlla, man Cheikh Bara personnellement, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér, may ko naataange, may ko nopp yu baax yu muy dégg ak bët yu muy gisee. Parce que coxor gim soxor i ñaan, dégg naa ko mu naan Cheikh Omar Diagne na yàgg ci kaso bi. Ba nga juddoo Sénégal ba léegi, mas ngaa gis nit ku nekk jar di wax loolu? Nit ñi jàpp ko ci kaso, mu am doom, am ndey. Cheikh Omar Diagne dafa waroon a ngénte ci semaine bi ñu ko jàppee, mu naan na fa yàgg. Mas ngaa dégg loolu? Nit bon ba yegg ci ñu jàpp nit nga naan ko na fa yàgg, ku wopp nga ne Yàlla na dee. Ah, mas nga koo dégg? Kon donc moom kii fi mu egsi dafa ëpp, dégg nga? Waaye moom ñi muy bañ ñëpp, maa ngi koy wax ne ko du Yàlla, du yonant, du xutbu, jaamuwul Yàlla, liggéeyalut waaju baax. Képp kum bañ, ñim bañ ñii jàpp ne bañ gim leen bañ dana leen wàññi dara. Yàlla na Yàlla may Moustapha Diakhaté fan wu gudd. Moustapha Diakhaté du dee léegi de, li mu war a fekk daa bari, ndax fii lay nekk di waaxuy dox, ñim bañ di xëy di ko tiim, dégg nga? Te du ci man tus, te doo fi dee de. Fii ngay toog fekke affaire bi, fii ngay toog di dund, yor sa làmmiñ wii di coow, di ngëlalali, koo xas muy yëkkati ko. Te boo saa boo bis dina ñëw di yaa ngi di nga fekke lépp. Doo dee, doo AVC, say bët du yàqu, say nopp, lépp di nga ko fekke. Ñi nga bañ ñii defe ne yaa leen mën a éliminer, di nga nekk fii ci Sénégal ñuy dund di màgg di doxal, Sénégalais yi di leen topp, te doo ci mën tus. Voilà, bu la neexee nag, boo xëyee demal nga liggéey, demal nga abonné ci site yi di wax. Say wax ci boppam la Yàlla defut barke, Yàlla defut barke ci sa jëmm, defut barke ci say wax. Sab xol kum jublu mu daanu, kum won gannaaw koo koy yëkkati ko. Waaw, soxor nañ torop. Imaam Ndaw nag, Ñi ngi koy jaale te lii ko dal metti na ma trop. Nit ku dem ba dee ñu naan ay dof ngaak lu kenn xamut, mais yooyu yëpp amul problème. Xam nga la moo am problème? Yàlla nañu Yàlla may jàmm bañ màggal ba noppi. Abdou Karim Gueye, Cheikh Omar Diagne ak yii ñu naan ay force spéciale, danañ leen bàyyi, parce que ñun Sénégalais danañ jóg xeexal ko suñu bopp. Loolu moo ci am solo. Dame Mbodj, maa ngi lay encouragé. Waye waye nit ñii di wax, bu leen déglu, nekkal ci li nga nekk, parce que yow Sénégalais yi gëm nañ la, am na fu ñu la teg. Voilà, am na ñoo xam ne nag kenn faalewu leen, fañ nekk di coow sax crayon lañ leen fa binde, kenn bindewu leen bic. Bu leen di gomee ñuy effacé wu, duñ dara. Man maa leen ko wax, xama deeg réew dong la ñuy wër di jaay nit ñi.
Muy ay attaque. Kon Major Kandji ak Moustapha Diakhaté, ubbil nañ leen seen suñu micro bu ñu bëggee tontu, mais pour daaneel.
Major Kandji dina ma tontu. Moom moo gën a bari wax ci réew mi, moo dàq sos ci réew mi. Dégg naa ko keroog, lu Dame Mbodj 2 minutes la wax ci moom, mu wax ci moom 2 heures de temps. Xanaa kon kooku mooy ku bëri wax. Yow ku la xas 2 minutes ngay fayu, doo fayu 4 minutes sax, mais 2 heures de temps la def ab lii naan sëñ Alaaji Baara jëndal ma kër, lu nekk mu wax ko ca. Dina ma tontu. Masoor, soo may tontu na nga indaale diplôme, ndax yow yaa wax yaa raw Dame Mbodj. Indaaleel benn diplôme nga teg ko ci taabal ji ma fen. Doo génnee diplôme parce que xamoo dara, jàngoo. Man maa la ko wax, jàngoo droit. Police, gendarmerie gii nga nekkoon, xamoo dara. Man maa la ko wax. Booy porte plainte, nga porte ma plainte ba xam yow yaa moom gendarmerie wala yaay moom fan.